Nga def ko la nga daan def rek. Ay ci jéey.
Demal jéey.
Merci beaucoup, madame Diallo. Ñu ngi waxtaanee lu am solo, ah, vraiment sujet aussi bu complexe, parce que yombul comme niñ ko xalaatee. Ah, jiite, c'est pas facile du tout, parce que d'abord il faut que ñu d'accord ci ne jagle borom bi la, c'est une mission divine jiite. Foofu mooy Sophie sànq dafa nu ñu koy waxee.
Sàq mi sa Waaw.
Sama lanc. Yaa say daa ñëw gën ko sàq mi, ndax fi mu teg foofu laa doon jëm, mais du ma fa attardé wu parce que wax nañ ci lu bëri. Mais dama bëgg a wax rek mooy c'est une mission divine sur tous les plans nag, moo xam ci zahir, moo xam ci baatin. Bu dee njaboot gi la, nit dund na yor ay milliards, Yàlla teg ko loo xam ne mënul am soxna, mënul ami bant, amul kenn ku muy jiite ba ko di ko yilif malgré. Kon donc mbiru Yàlla la. Nit ñàkk yor, ñàkk yor, yorul dara, Yàlla jox ko boobu responsabilité. Boo jëlee aussi ci jiite am réew aussi, c'est pareil. Gënoo fi, dàqoo fi jàng, ëppoo fi xam-xam, ñi nga du si zahir du si baatin, te ñëpp yaa leen jiite. Tu parles au nom de ce peuple. Donc mu nekk lu jafe. Mais comme ni ma wax rek, il faut nga am perception. Dafa am si benn martaba booy tollu d'abord pour xam ne lii cër bu ma Yàlla jagleel la. Boo ko jëlee nu ci philosophie boobu bari di nga ko mën a gérer. Sànq, pour répondre un peu rek wala pour yokk ci yaa Seyda doon wax, c'est-à-dire borom kër gi soxlawul ku koy wax kuy teel a xëy, kuy guddee wàcc. Moom mooy am taxawaay bu mu xam bu alima di xam ne président kat 7h30 buntu télé bi la koy fekk.
Mais Pros, est-ce qu'il peut faire ça chaque jour?
Non, personne ne peut faire quelque chose chaque jour. Benn li may wax dégg la laaj, mon frère.
Ah non, parce que boo ne.
Kenn mënul def chaque jour dara, mais dama bëgg wax ne dafa am lu ñuy xam ci yow. Dañuy xam ne lu ñuy wax ne, xam nga déggoo ñuy wax naan diw de, malgré mooy patron bi, moo fay njëkk, moo fay mujj.
Waaw.
Bu ko set foofu laay waxee.
Ah d'accord, vas-y.
Foofu laay waxee. Waaye kenn mënul def lépp tous les jours comme ni nga koy defee tout, mënul nekk benn, toi aussi. Mais dama bëgg a wax ne am na taxawaay, exemplarité rek laa ci exemplarité, parce que dañuy wax écoute, wax sagesse. Man ma ciy boole exemplarité, parce que loo bëgg ñu def ko lu ne, na nga ci joxe yow say preuve. Ma joxe rek benn exemple. Touba ca kanam, nga yaakaar ne spot publicitaire boobu ñuy wane xalif bu tedd bi di woo taalibe yi yëkkati enveloppe joxe, tu crois que c'est fortuit? Parce que ñëpp ko ciy fekk si. Loolu muy def noonu, munoon na ko bañ a wane, ndax ñëpp xam nañ ne yor na prérogative, yor na martaba bu mu doxalee moom. Mais bu ko génnee wane ne man ak ñi nga xam ne bëgg nañ te mënuñu, dafa am lu muy tekki. Loolu moo tax ci ay fan yu néew li mu bëgg rek day daal di antu, ndax dafay jiitu, dafay jiitu.
Dëgg la.
C'est important. Tiwaawan noonu, Njaasaan noonu, feneen noonu, feneen noonu. Njiit ba da ci da nga cay njiit la ñu wax, dafa wax boppam. Kon kay looy woote lu ne yaa cay jiitu, moo tax ñu lay wooyee njiit. Am déet? Bu fekkee dégg na olof. Lu ñuy wax lu ne, lu ñuy def lu ne, looy digle lu ne, loo bëgg lu ne, yaa cay jiitu, moo tax ñu ne njiit.
Mun nga fa jiitu dara du baax.
Dégguma.
Mun nga fa jiitu dara du baax.
Non, man ñi jiitu muy baax laa wax. Bés bu la joxee parole bi nga wax ñiy jiitu te dara du baax, ñooñu matuñu jiit. Ndax dama dégg ne, parce que attention, nit jiitu na te mënul jiit, te matul jiit. Nit jiitu na te matul jiit. Ndax taaw ci kër nit du ko def, Yàllaa koy def. Benoît mooy taawu famille, seen famille, Yàllaa koy def. Mais mën ngaa yées ci taaw yi. Moo tax boo joué sa rôle, ñu la njëkk a juddu, njëkk a baax, njëkk a juddu, njëkk a baax, njëkk toujours njëkk, parce que yaa fi njëkk. Mais il n'est pas dit que kuy taaw rek yaa njëkk a baax ñëpp.
Dëgg la.
Pour confirmer ce que tu dis. Mais ma bëgg a wax rek ne la jaglay sunu borom la. Dafa laaj écoute comme niñ ko waxee, parce que écoute mooy bañ a doon benn nopp, surtout bu ñu Yàlla nattoo nag ñu nekk société boo xam ne am nañ droit am ñeenti soxna. Boo nekkee benn topp benn nopp, réew mi tas.
Yaa ngi laal fu garaaw.
Waa kay, moo tax sens écoute boobu fa laa jëm. Bu nu Yàlla nattoo ñun, enfin nattu entre guillemets, parce que bon, xëy na keneen mën na ko gisee neneen, ñu nekk réew moo xam ne ku góor ñi ku fiy dox rek am nga droit am ñeenti jabar.
Boo nekkee ngóoru benn nopp, mais réew mi toj.
Day garaaw.
Day garaaw. Loolu moo tax effectivement sens écoute boobu am solo, te loolu dinaa ko tëjee parce que sens écoute sauvé na lu bëri. Beneen bi mooy effectivement sagesse bi ñuy wax. Sagesse boobu, Mouhamed, dafa baax ci doomu aadama bu mu doon, rawatina nag si jiit. Ci moom la rawetee.
D'accord.
Ci moom la rawatee pour la bonne et simple raison. Gis nga sagesse boobu, damay wax ne 10 ans yu génn, 10 ans yi ñu génn, sauvé na Sénégal ñaari yoon. Sagesse boobu ci Sénégal, 23 juin, cassette CD wu maam Abdou rek moo désamorcé effectivement la bombe bi doon xaar toute la République, pour ne pas dire tout le Sénégal. Sagesse moo ko may. Même nekkatu fi sax, mais bu nit ñi déggoo kàddoom rek xam ne c'est ku sage yi wax. Muy benn ba ci bërki Dembo Njaay li xew, sagesse su nit ñu baax ñi fi nekk dajaloo ruumandaat ko, wax ko, waxati ko, n'est-ce pas, diisoo ko sax laa bëggoon wax. Ruumandaat, c'est pas le terme adéquat, parce que ruumandaat toujours day ànd ak safaan.
C'est péjoratif.
Voilà, c'est péjoratif. Donc ñu diisoo ko laa bëggoon wax, autant pour moi, ñu diisoo ko, waxtaanee ko, yaa ngi dégg, jël de la hauteur ba mu mën a nekk, ba mu mën a yem fi mu yem. Sagesse moo ko def. Ma ñëwaat toujours rek ci xalif général des mourides, recevoir ba recevoir ñoo xam ne dañu jàpp ne sax waru leen war recevoir. Sagesse am moo tax.
Ouais, sens de l'écoute am.
Sens de l'écoute.
Parfaitement.
Yaa ngi dégg. Donc mu loolu mu nekk lu garaaw ci njiit. Ndax nit, xanaa xamoo ne Mouhamed, nit bëgg naa toog ci xilaafa, ñëpp d'accord ne kii ko war a doon la, balaa doon nam di ñëw sax wàcc liggéey.
Sët.
Parce que bu Yàlla namulee yow nga toog ci xilaafa, doo ci toog. Mooy volonté divine. Kon bu la ci Yàlla tegee, il faut nga jël de la hauteur, xam ne li jagley sunu borom la. Ndax ëllëg moo lay laaj ñoo jiite woon njaboot gi, ñoo jiite woon entreprise bi, ñoo jiite woon taalibe yi.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
Jërëjëf Dieye.
Donc mu nekk lu difficile vraiment, loo xam ne yombul. Jagley sunu borom la. Ça demande effectivement, comme ni ñu ko waxee, le sens de l'écoute, la sagesse ak humilité. Yaa ngi dégg, loolu dafa am solo. Et puis foofu laay daanelee. Waaw, père dafa wax sànq, buur, jiit, directeur, koo gis ak ndaanoom dag yaa nga ci ginnaaw.
Waaw.
Waaw, loolu tax ñu war a xool yan dag moo ñu entouré, ndax àdduna yëpp nangu nañ ne heure comme ci daanu laa jëm te ñoom ñi du ma leen ci génne. Moo tax ma war a xool ñi may entouré ñan la. Yaa ngi may dégg?
Dégg.
Merci beaucoup.
Dëgg du romb nopp.
Président fii mokk na, dóoral mu daanu, bul yërëm, fii yaa fi ne. Ku la ko digal ku ne mooy ñi nga xam ne du ñu am benn gêne bu ëllëgee ànd ak ñi nga xam ne ñoom la doon féewaleel yow. Benn gêne duñ ko am nag, parce que ñoom li leen intéressé mooy la préservation de l'acquis. Yoratoo ko, Sophie ko yor léegi, damay fexe pour jege Sophie, parce que effectivement ñoo la lay daaneel yow. Du ñu am benn seen ëllëg ànd ak Mouhamed bi nga xam ne moom la ñu doon féewaleel démb. Donc pour ne pas trop monopoliser la parole, ma yem foofu rek.
Merci beaucoup. Instant yi jaxase nga sax benn, ndeysaan, benn ayca.
Antanda. Non, kii moom.
Ça va être compliqué, hein, pour lui.